3 avril 2024 sur la chaîne des grands événements VIP People TV, s'informer juste vrai. Lii nag jëmale li nga xamante ni moo ñoo amagul passeport ordinaire wala ñi nga xamante ni dañu war a renouveler seen passeport. En tout cas, muy première mesure bi nga xamante ni tombé na après la nomination du nouveau président Bassirou Diomaye Faye. Lépp loo xamante ni daal dafa soxal lii di prix duplicata bi nga xamante ni moom nga doon def pour am passeport simple, jógee na daal ci 20 000 francs dem ci 40 000 francs, muy double boo xamante ni en tout cas tey la tombé. Muy benn information boo xamante ni tey yaakaar naa ni lii di coût passeport sénégalais bi dafa jógee ci li nga xamante ni mooy quittance bi nga doon jëndee 20 000 francs, maanaam jógee na foofu daal ci si somme bi nga xamante ni moo tukkandiku ci 8000, muy 40 000 francs, maanaam dafa daal di doublé wu. Suñu sukkandikoo ci direction bi nga xamante ni mooy enregistrement des domaines nekk foofu nga xamante ni moom la ñuy jëndee timbre bi, mu doon benn kaawu perte wala vol boo xamante ni tey dafa nécessaire pour que nga établir li nga xamante ni mooy duplicata. Suñu sukkandikoo suñu source yi, ñu ngi xamal daal plus duplicata bi tamit yi dafa jógee ci simple dem fële ca double. Ginnaaw 20 000 francs lañ doon déposé pour am li nga xamante ni mooy quittance su passeport, tey jii yaakaar naa ni première fois ñu daal di fay li nga xamante ni mooy somme 20 000 francs. Doonoon na li nga xamante ni lu normal la en cas de vol wala perte boo xamante ni tey war nga fay li nga xamante ni mooy somme bi pour daal di rétablir li nga xamante ni mooy benn duplicata. Mais jàppal ni que daal montant bi tey jógee na ci li nga xamante ni daal mooy 20 000 francs dem ci li nga xamante ni mooy 40 000 francs, di 8000 yoo xamante ni tey moom ngay def pour am li nga xamante ni mooy quittance pour mën a changer li nga xamante ni mooy sa passeport. Muy benn projet d'étude boo xamante ni tey suñ sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy validité passeport ordinaire bi, dina jógee ci li nga xamante ni mooy 5 at delluwaat ci li nga xamante ni mooy 10 at. Doon li nga xamante ni naturellement benn augmentation de coût la boo xamante ni dafa jëm ci benn acquisition boo xamante ni tey dañu ko daal di préciser. Dafa mel ni que daal durée passeport bi lu mu doon durée ci 5 ans nga war a jënd li nga xamante ni mooy quittance bi ci 20 000 francs, dañ ko yóbbuwaat ci 40 000 francs. Donc dafa mel ni amul benn changement, maanaam 10 ans yi dafa mel ni da nga dem renouveler waat li nga xamante ni mooy sa passeport, moo tax ñu yóbbu ko ci lii di 40 000 francs. Donc képp koo xamante ni amoo woon passeport wala nga renouveler sa passeport, préparer li nga xamante ni mooy somme 40 000 francs pour que nga mën a am sa quittance foofu ca inspection des domaines pour que ñu mën la renouveler li nga xamante ni mooy sa.